المبين من كونه لي يابين على الكتاب المستبين مع جميع آمين. الحمد للحق المبين من كونه لي يابين على الكتاب المستبين مع جميع آمين. أحمد ربي
Alhamdulillahi rabbil alamin.
حمدا كثيرا.
Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa saxaabatihi al ghurri al mayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli al matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis yi nu toll, nga xam ne mooy al ashrul awaaxir, te mooy fan yi mujj ci koor gi, di bis yoo xam ne yoo ama am solo la, yoo xam ne Yonent bi sallam bu koor masaan toll fii dafay dolli ak farloom, yokk ay jëfam yu baax, lu mu daa def ci lu baax mu yokk ko. Daa soññ it jullit ñi buñ tollee fii ci koor ñu gën a farlu ci jëf yu baax, luñ daa def ñu yokk. Moo tax ñu baax ñi li ci gën a bari dañ koy def li ñu tuddee li'tikaaf, te mooy féete ko ci jàkka, nekk fay jaam Yàlla ba koor gi di jeex. Kon ci bis yooyu la ñu toll, nga xam ne mooy bis yi ci ëpp solo. Ñu toll ci di ko jeexal, waaye ñu yëg ne nag bu jeexit koor moo jeex, waaye jaamu Yàlla jeexut. Jaamu Yàlla buñ koy yokk ci koor, di yokk jëf yu baax ci koor, ak tàggatu la war doon ci ab jullit, ngir bu koor gi jàllee ay cëram tàmm ko ba mën ko wéyal diiru dundam. Waaye du caag ni soo koor jeexee rek jaamu Yàlla jeex na, wala la nga daan def ci lu baax lépp danga ko daal di dakkal, déedéet. Déggi na koor gën naa yaatu loolu. Kon ñi ci ndokkeel ñëpp di ñaan suñu Borom mu nangul nu jëf ji muy koor gi ci boppam, nangul it mboolem jëf ju baax ju nu jëf ci biiram, li suñu Borom dige ci koor lépp it nu defal nu ko ci barkeb Seexul Xadiim. Gannaaw loolu nag, tomb bi ñu bëgg a waxtaane tey mooy màndargay ngëm gu woyof. Màndargay ngëm gu woyof. Li tax ñuy waxtaane loolu, dafa am lu xew ci fan yi loo xam ne benn jullit rafetluwu ko, muy kuréel gi nekk fële ca Ndakaaru, nga xam ne moo lëkkale ilimaan yi ak boroom xam-xam yi, bind benn leetar yóbbu ko ambassade bu Israël, di leen ndokkeel ak di leen sargal ci kaw dal gi ñu dal ci kaw Palestine. Loolu na bokk yi lu doy waar la. Palestine sunuy mbokki jullit lañu, yahuud yi dal ci seen kaw di leen bunduxatal, fitna ju nekk ñu teg leen ko. Jullit ñépp war a metti lu loola, war leen a ñaanal Yàlla génn leen ca loola. Kon ay jullit bu fekkee ñuy tuddoo ay jullit dañoo wëlbati ko nag di ndokkeel yahuud yi dal ci seen moroomi jullit ak di leen sarga, di leen wax ne yéen na ci dëgg, dañ leen a tooñ. Ci ñuy tuddoo boroomi xam-xam di tuddoo ay ilimaan, loolu bokk yi defe naa benn jullit rafetlu ko, lu ñaaw la lool. Te nag xam-xam fekkiwu ko, ndax Nit ki bu jàngee te ragalut Yàlla amul xam-xam. Loolu Sëriñ Tuubaa wax. Sëriñ Tuubaa nee na inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun. Nee na ki jàng ba jeexal téere yépp, jeexal fànn yépp te ragalut Yàlla, nee na kooku du boroom xam-xam. Sunu Boroom innama yaxsha Allah min ibadil ulama, boroom xam-xam yi ñooy ragal Yàlla. Kon ki ragalut Yàlla rek kon da ngay dégg da nga ceeg kon du boroom xam-xam. Kon donte boroom xam-xam la ñu tuddoo it, xam-xam la tax ñuy wax, ndax dañuy wax ne al ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu nuurun ma diraya. Xam-xam du rek lu ne nga jàng ko, lu ne nga mën koo netti, lu ne nga mën koo xibaar, waaye ak leer la gu ànd ak xàmmee guy ne ci xol, goo xam ne mooy def ci xol bi ragal Yàlla, def ñoom ngëm gu dëgër gu sell ba nga xam ne lépp lu muy def ci dëgg la koy teg. Boroom xam-xam itam su fekkee ne dafay boroom xam-xam bu jàng, ñu man koo ger ba tax mu jàng, ba tey loolu dafay tegtal ak ñàkk xam-xam ak ngëm gu dëgërut, te loolu lépp ci kaw ger rek la tege. Kon nañu bàyyi xel na kon kuy tuddoo borom xam-xam di ñu jiital la ngay ñu lay tuddee ilimaan ba noppi nag nga wëlbati ko di jàppale sa noonu lislaam ci kaw lislaam, jàppale noonu lislaam ci kaw lislaam, loolu du doy waar la. Te ki Yàlla yónni ci noonu li mu waxoon mooy man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisaanihi wa in lam yastati' fa bi qalbihi wa dhalika ad'aful iman. Képp ci yéen ku gis lu aay ñu di ko def, lu yellut, lu rafetut, lu ñu sib ci diine, su fekkee am nga kàttanu mën koo dindeek doole, nanga ko dindee ak sa doole. Su fekkee amoo kàttanu mën a dindee doole, nga défendre ci sa làmmiñ, te mooy nga wax ba ñépp dégg la, ñépp fu sa kàddu jote la nga wax ba leeral ak ñàkk a jaadug loola. Su fekkee da ngay ko wax ne sa kàddu àggut fenn nag, nga naqarlu ci sa xol. Daan naqarlu ci xol nag mooy li gën a suufi ci gëm, nga xam ne ku ko mënul nag gëmatoo Yàlla. Kii munta dindeek doole, munta dindeek loxo, munta naqarlu ci xol, kooku gëmatul Yàlla. Gannaaw kooku moo gëmatul Yàlla, rawatina nag kon waxuma ne ka naqarlu ci xol, waaye walbati ko nag far jàppale loola, maanaam jàppale caaxaan la ca kaw dëgg, maanaam fekk kay def lu bon nga di ko jàppale ca la mu nekk. Kon loolu gannaaw ka naqarluwul rek moo gëmut Yàlla, rawatina kon kay jàppale kana ca lu bon loole. Te loolu mooy li ñu def. Moo tax kon ñuy waxtaane, te loolu lépp la muy tekki mooy woyofu ngëm la, woyofu ngëm la. Moo tax ñuy waxtaan ci woyofu ngëm. Ngëm gu woyof am na màndarga yu bari yu koy tegtale. Ba ci njëkk mooy nit ki bu fekkee tàbbi ci mooy Yàlla daf ko yomb, ak di toggoo yu xaraam, nga xam ne lu xaraam daanaka jàppee ko muy dara, fu mu tollu maga ca, loolu dafay tegtale ngëm gu woyof ci ab jullit. Te bàkkaar gënta rëy ak mooy Yàlla munte féete kaw jàppale ab yéefar ci kaw sa moroomum jullit. Ñaareel bi mooy yëg wow xol. Nit ki saa bu yëgee ne xolam dafa wow wala mu ñagas, te xol boobu munta weesu ba tey loolu mu wax, maanaam nga xam ne sa mbokkum jullit mu ñuy noggut di ko bundaxatal, amoo benn yërmande boo ko ëmbal ci sa xol lu dul xanaa di ko sot. Tamit sa mbokkum jullit ngeen bokk li ngeen gëm, bokk pas-pas, bokk fu ngeen jëm, nga wëlbati ko di ko sot ca la ñu dal ci kawam, loolu xol boo mënu ko. Suñu Boroom am na bor xol yoo xam ne dafa mel ni doj wala sax mu gën a dëgër aw doj. Summa qasat xulubukum min ba'di dhalik fa hiya kal xijaara aw ashaddu xaswa. Ñeenteel bi ci tegtale woyofu ngëm mooy diqu sadr, mooy xatub dënn, mooy jullit bi nga xam ne xajoowul kenn, Du dimbale kenn, du yërëm kenn, lu mu am boppam rekk, loolu màndargam ngëm gu woyof la. Sëñ Mat Lamin Gay Firdawsi dafa mas a wax ne, dafa wax ne taxa yàgg yat te yegg juróom. Taxa yegg danga yenn loo attan, tey doxe na nga mane, tey sukkandikoo Yàlla. Te yegg loo am lekk ko yow dong, fuñ la seenu gis la fa, loo bëgg defe ko nanga ko mane, sukkandikoo pexem jigéen ak xër ci mooy. Yooyu kon bu ko ab jullit seetantalee dana xam ne kon xatuk dënn amul solo, mooy sa mbir yépp nga yemale ko ci sa bopp kepp. Xam naa duñ mën a jeexal tey màndargay woy fu ngëm, ndax bëgg nañoo leeral aslëf ci muurum koor, ndax gannaaw jege na. Waaye bokk na daal ci yooyu ñàkk a naqarlu ci buñ xottee war ma Yàlla. Suñ xottee war ma Yàlla mbaalu ñaaw am ñàkk ko naqarlu, ñàkk caa am naqar, ci màndarga ngëm gu woyof la. Bokk na ci ngëm gu woyof itam di wax loo dul def. Bokk na ca itam ñàkk yittewoo mbiri jullit ñi. Bokk na ca itam fecci buumuk mbokkoo ci diggante ñu mbokkoo ngir Yàlla. Bokk na ca itam aj sa mbir yépp ci àdduna ak bëgg àdduna gu ëpp. Bokk na ci itam teengal lool ci yittewoo sa mbirum bopp, nga xam ne yow sa mbirum bopp képp, loo lekk, loo naan, loo sol, foo dëkk, loo war, loolu dong ngay sa yitte, amoo soxla ci leneen. Loolu ci màndarga ngëm gu woyof la bokk. Yu baree baree bari la yoo xam ne duñ ko mën a leeral tey, waaye ñu xam ne dañoo ne ci mujj koor, mu asakay muurum koor nekk lu ñu sopp lool ci diine, wala bokk nekk sunna su dëgër loo xam ne yow saa moo ko sunnaal, te muy sunna su fedd li ko lool, muy cër boo xam ne suñu waree ba koor gi jeex, jullit bu nekk dana ko génne ci alalam jox ko ña seen loxo jur seen gannaaw. Waxtoom tàmbalee ci buñ seenoo weeru kor yi ba seen ko ba gis ko, bu ne weeru kor yi feeñ na, fa la waxtoom tàmbalee ba lu jiitu jullik ayit gi tuuti. Maanaam bu ñu xasee séentu weer, war ngaa fexe ba muurum koor wa àgg ci seeni borom bala ñoo julli jullik ayit. Kan la war? Mooy bépp jullit bu ko am. Nit ku nekk, borom kër bu nekk moo koy génneel boppam, génnewaaleel ko kum jaboote. Képp koo xam ne yaa ko war a dundal, yaa ko war a génneel. Liñ koy génne dañuy wax ne mooy li ëpp ci li ñuy dunde ca moom réew. Su dee suñu réew mi, li ëpp ci sunu dund mooy ceeb ak dugub, kon ci lañ koy génne. Bopp bu nekk 2 kilo ak genn wàll lay doon. Bopp bu ne 2 kilo ak genn wàll. Manees na ko génne ci xaalis. Léeg-léeg sax buñ seetoo la ñuy gis ne génne ko ci xaalis sax ñaari mooy gën, ndax su fekkee ne ki nga ko jox bala ko mën a jariñoo da koo jaay, te bis boobu xëy na jaay ca du ci yomb. Te lay xikma bi mooy gannaaw bisu it, bisu feet la boo xam ne jullit ñëpp dañ caa war a bég, dañ caa war a gis seen bopp. Kon taam ñu seen loxo jur seen gannaaw bu kon bu ñëpp di bég te amuñ luñ jàpp, su boobaa duñ bégandoo ak jullit ñi ci mbégte mi nga xam ne moo am ci seen bis boobu. Moo tax nag ñi am ñi man war a génne jox ñi amut ngir ñëpp mën a maasi bég ci bis bi, kenn ku nekk gise boppam. Loolu mooy xikma génne muurum koor di ko joxe. Kon nag su ko defee ne su fekkee ne nit ki balaa mën a jariñoo li nga ko jox da koo jaay, kon la gën ne mooy joxe ci xaalis nga xam ne ca saas da ca mën a faj soxlaam ci la mu soxla. Bu ñu ko dee génne ci xaalis nag, bopp bu ne 100 dërëm ak fukk lay doon, ndax fii nu toll kilo dugub suuna si mi ngi toll ci 44. Bu dee 44, kon 2 kilo ak genn wàll boo ko seetee 110 dërëm lay doon.
Kon mën na ko génne ci xaalis boobu na nga génne ko 100 dërëm ak 10. Ñi ko yeyoo nag mooy faqiir moo ci jiitu. Faqiir mooy ki dencul dundub ren ba déwén, loolu yaatu na. Mooy boroom kër bi nga xam ne xëy na ma ngay sol yër yu baax, dëkk ci kër gu baax, mën nay war oto bu baax, waaye nag ci sutura lay dund. Kooka mënta dem di tàllal loxoom kenn, kooka moo ci gën a yey. Su jàll nañu doo ca teg ne kay tàllal loxoom muy miskin mi, ndax kooka rus te yalwaan, waaye ka rus te yalwaan na kooku moo ci gën a yey. Kon su ko defee ne kenn ku nekk fexe ba génneel ko sa bopp, génneel ko képp koo jaboote, muy say soxna, say doom, say waajur yi nga xam ne mënatuñu, ak nag ba ci sax surga bi nga xam ne moom nga amee ci biir kër gi, boo ko mënee génne wale mooy la gën. Képp ku ko am it war na la, ku ko am war na la. Mu nekk sunna su dëgër soxna su ëpp sàggane la, su mat a fonk la bu baax a baax a baax. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, xam ne kon gannaaw ñu ngi ci mujj koor gi, waxtu wuñ seenoo weer yu ba seen ko rek foofu la waxtoon tàmbale, war ngaa fexe ba seen borom jot ci bari ñoo julli julli gi it. Su fekkee ki ko amut la te yaakaar na ne bu lebee dana mën a fay, kooka mën naa leb te fay ko. Su fekkee da ko amagut itam, da ko yeexa am ba waxtoom weesu it, teewut mën na ko dabaatal. Ndax def lu baax du weesu wenn waxtu, doonte nag am na waxtu wax dañuy wax waxtu yi moo gën, waaye su fekkee da ko amut te gannaaw bi mu am ko it, boobaa mën na ko joxe ngir Yàlla tarafi njort. Waaye ki nga xam da ko mënul na ci genn na ko wàcc na ko, maanaam ki ko mënut, mënu ko génn ba mënu ko génn, kooka moom dafa bokk ca ñi ñay nangu murum koor. Ki ko tëli lool ba mënu ko, kooka day far bokk ca ñay nangu murum koor, mooy ñi amut bañ dee leen ko jox. Kon ki ko man rek moom lañu ko waral ci moom, moom lañu ko sunnal ci moom, sunna su dëgër. Kon ñu waajal ko baax a baax. Ma mujjee nag li ma tàmbale woon mooy ne koor bu jeexee tekkiwut na jaamu Yàlla jeex na, déedéet, waaye jaamu Yàlla dafa war a gën a firndewu, gën a dëgër ci sunuy xol, muy sunuy pas-pas, waaye sunuy cër gën koo firndeel. Ndax nit ki lépp lu mu tàggatu weeru lëm, ay cëram war na ko tàmm. Te ñu ñëpp gis nañ ne bu koor gi duggee dañuy gën a yokk sunu farlu. Da nga gis jàkk yi di fees dell, te lu ko jiitu daawul fees. Nit ñi fonk lool, waxuma lu farata, waaye julli naafile képp dañ koy fonk lool. Ku daawut julli fonk ko. Loolu nag kon war nekk ak tàggatu ci ñun ba nga xam ne bu koor gi jeexee it day fekk lu jëf ju baax ji nga doon yokk ci koor gi nga tàmm ko, mën ko wéyal saa su nekk. Ndax taraawiix yi ñuy def ci naafila, muy naafila koor gi, ñu baax ñi ñoom yemalewuñ ko ci koor, dañ koo saxal jamono ju nekk. Surtout nag mu bokk ci sarti wirdi wi Sëñ Tuubaa indi, muy wirdul maquus, bokk na ci sartam ki nga xam ne da koy jëfandikoo guddi gu jot, koor ak lu dul koor, na naafila ñaari xisib ak nisif, na naafila ñaari xisib ak nisif yoo xam ne ci 10 rakkaa lay doon, tëju ko witar, nga xam ne bu dul koor it saa su nekk dañoo sax lool, saa bu kaamil bi jeex ñu tàmbaliwaat. Kon ñi farlu ñëpp dañ koo saxal. Kon nag ki ko mënta saxalit, koor bu ca tàggatoo ba koor ga jàllit, bu mënta saxalit, lu néew néew boog na tànn lam man ci naafila mu di ko saxal guddi bis bu set. Te yun saa su newoon na sunu Borom ci bopp moo wax ci xadiisu xudsi ne sama jaam defaluma lu ma gën a li ma farataal ci moom. Buy farataam jàllee nag, du dañ di ma jaamoo ca ay naafila, di ma jaam ba mujj dinaa ko bëgg. Su ma ko bëggee nekk leeru gisam, nekk leeru déggam, nekk loxoom yi muy téye ak tànkam yi muy doxe. Su ma ñaanee ma ñaan ma may ko, su ma sàkku musal musal ko. Yàlla nu Yàlla bool dimbale, bool defal tawfiq, nangul nu koor gi ak jëf yi, xiir nu ci njub te saxal nu ci, def nu dëgg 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 taalibe Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa nangul sunu taalibe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
ولم يكن تأما ولم يكن مكلتما بل فاخ كل من سما من منتمي لعدم. كان يطول كل من مسه في كل زمن، وكان سهلة يلهك بتبسم، وهو جليل خلاب بياله مسرب بهمرة وأداب وأنجال سرسم يفتر في أثنى ابتسام كالبرق أو بالخمام ولكوه يجلو سلام كسروج في سلم، ووجهه المدور وهو قميص نسار وهو باهي أسمر مراتل تكلم.